Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen jaar. Ñu dellu siwaat ci ñi bëgg a xam seen tabia wala seen sarax wala seen étoile. Incha Allahu taala, tey dinañ ci tànn ñaar rek lañ ci yem tey, bu ko defee ñeneen ñi xaar ba beneen yoon, incha Allah. Gis nañu yenn ci question yi: lan mooy njëriñal étoile? Ci liñ ñu woon Moustapha ñuy jël kii, nee nañ li nga bind taxul ñu comprendre ko dëgg. Moustapha Diagne, xam naa soo ko mënee gën a leeral, su fekkee wolof bi dafa xaw a dëgër, xëy na nga bind ko ci arabe wala français wala xëy na beneen langue boo jekku, incha Allah, bu soobee Yàlla. Bu ko defee xëy na xale yi dinañ ko xool, incha Allah. Laata loolu, am na ku ñuy wax Abdullahi, am na lu may demande, waaye ñoo xam ne tey Arona Thiam lañ war a indi ak Nene Ba. Waaye laata loolu, Abdullahi moom may fàttali lu jëm ci wàllu ngóore yi, ñu ci bàyyi xel di ko di jàllale waale xëy na pib bi. Loolu am na fi, jàpp na moom ngeen di gis noonu ci photo boobu di jàll. Xëy na du ñàkk ki koy defar dina leen jàllaleel benn numéro boo leen ci mën a jaare pour am ci. Nekk na loo xam ne ci produit yu naturel yi nga xam ne moom la ñuy lekk di ko jëfandikoo, yu ci ëpp moom lañ ko composé ak lenn ci ay turu Yàlla wala ay xaatim yoo xam ne moom la ñu mooñee sunguf si nit ki nga xam ne dafa ñàkk ngóora wala muy gaaw a yëg boppam ci soxnaam. Bu àndeek dogal Yàlla, Yàlla suñu borom mën na ko dimbali, buy jël lii dina ci am tawfeex bu baax a baax. Moom ngeen di gis noonu ci photo bi. Ngóora bu am solo la, bu bari njariñ sax, wax dëgg Yàlla, ci ñenn ñi nga xam ne def nañ ci seede. Kon ñu jël Arona Thiam, étoile am ndox la, mu bàyyi xel, incha Allah. Safla Arona Thiam, tabiam ndox la laa bëgg a wax, tabiam ndox la moom Arona. Bu ko defee mu xam ne étoile am mustari la, étoile am moom mustari la. Kon mustari nag mooy Jupiter. Bu ko defee kon mu xam ne su doon takk jaaro, li gën ci moom, moom Aaron, moom mooy muut per bu verte mooy nekk ci kaw, mu bàyyi xel, incha Allah. Bu ko defee kon mu xam ne saraxam moom soow la wala suukar wala xaal, incha Allahu taala. Soow la wala suukar wala xaal wala ay sachet ndox yi wala ay bouteille boisson lu mu ci saraxe wala meew mu jënd ko di ko saraxe, baax na. Bu ko defee moo xam ne kon heure bi étoile am di taxaw, bu dee dimanche dafay nekk midi, benn yoon boobu lay génn. Bu nekkee altine te mooy lundi, étoile am dafay génn 9 heures, donc bu demee dafay dellu si waat 16 heures te mooy 4 heures. Bu dee mardi, étoile am dafay génn 1 heure, mu bàyyi xel benn yoon boobu. Mercredi, étoile am dafay génn 10 heures, donc bu demee mu ngi dellu si waat 17 heures. Bu fekkente ne jeudi, étoile am dafay génn, incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla, 7 heures ci suba, bu demee dafay dellu si waat 14 heures te mooy 2 heures. Bu dee vendredi, étoile bi dafay génn 11 heures, mu bàyyi xel, incha Allah, bu demee mu ngi dellu si waat 18 heures. Bu fekkente ne, alhamdulilah, bu fekkente ne samedi la, étoile dafay génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si waat, incha Allah, 15 heures te mooy 3 heures. Loolu mu bàyyi xel, incha Allah, moom Arona Thiam, comme ni ñu ko waxee. Bu ko defee rek mu xam ne mën na bind su ko mënee ida waqaatil waqia 7 yoon di ko sangoo, Yàlla suñu borom mën na ko defal tawfeex. Waaye nag bu boobaa na wut sungufu xaalis dal di ko ci boole, incha Allahu taala, Yàlla mën na ko defal tawfeex. Bu ko defee kon ki ci topp moom mooy Nene Fall. Nene Fall moom moo ci topp. Donc kon moom Nene, mu xam ne déggul de, étoile bi mu amee moom Nene dafa nekk otaaridu, njëlbeen gi nag xaw a lëndëm. Bu ko defee kon njëlbeen dund gi faaw rek mu metti. Tabia bi nag nekk turaabi yu di suuf. Kon moom Nene moom Fall, bu dee kuy bàyyi xel wàllum borom kër ak yooyu, góor gu doon ndox moo gën ci moom, mu bàyyi xel, incha Allah. Bu ko defee moo xam ne kon étoile am boobu di otaaridu, heure bi nga xam ne moom lay taxaw, bu dee dimanche ci suba si dafay génn 9 heures, bu demee dafay dellu si waat 16 heures, mu bàyyi xel. Bu dee altine dafay génn étoile bi, incha Allah, ba ànd ak dooleel une heure. Bu fekkente ne mercredi, une heure benn yoon boobu lay génn. Bu fekkente ne mardi la, étoile dafay génn 10 heures, donc bu demee dafay dellu si waat, dafay dellu si waat, dafay dellu si waat.
15 heures, astafurlah, 17 heures lay dellu si waat, 17 heures mooy 5 heures. Bu nekkee mercredi, étoile bi dafay ñëw incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla. Étoile am boobu di Otaaridu, bu soobee Yàlla mercredi étoile bi dafay génn incha Allah 7 heures ci suba. Donc bu demee dafay dellu si waat 14 heures, te mooy 2 heures. Bu fekkente ne alxames la, te mooy jeudi, étoile bi dafay génn 11 heures, mu bàyyi xel, bu demee dafay dellu si waat 6 heures, te mooy 18 heures. Bu fekkente ne maanaam aljuma la, étoile bi dafay génn 8 heures, bu demee dafay dellu si waat 3 heures, te mooy 15 heures. Bu fekkente ne samedi la, étoile bi dafay génn incha Allahu taala 12 heures, mu bàyyi xel, benn yoon boobu lay génn. Kon moom nen ne dafa mel ni nag yaakaaruma ne wax naa sarax yi, waaye lu ci mënti am rek mu bàyyi xel ne moom mi nga xam ne mooy nen ne te tabiam di suuf, bu ko defee moo xam ne saraxam moom mooy li ci gën mooy dugub ak mboq moo ci gën. Waaye bu ci nekk rek, bu ko defee mën na cee jàng suratu Mulki wala Yaasin wal Quraanil Hakim ba saar wi jeex. Bu ci nekk mu jàng ko ci rek, bu ko defee mu daal di koy génn sarax. Loolu baax na ci moom. Bu ko defee mu xam ne su binduloo suratu Mulki boobu it ñetti yoon di ko jëfandikoo, loolu baax na. Kon ñu yem foofu ci ñaar ñooñu. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Kon xam naa numéro bi ngeen mën a jaare xëy na ba am ci produit, di ngeen ko am, du ñàkk bu xale dafa ci mujjantel vidéo bi noonu, bu soobee Yàlla mooy jàll noonu ak produit bi nga xam ne moom mooy wàllu ngóore bi, di ngeen ci mën a jariñu bu soobee Yàlla, ndem soob na Yàlla. Jërëjëf, yal na Yàlla def jàmm ak salaam.